Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacké mooy sunu lépp, noo ngi leen di siyaare bu baax. Seen mbokk Moustapha Bassirou Lo dama dellusiwaat nag di leen fàttaliwaat ndigal yi nga xam ne Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacké moo ko joxe ngir nu di ko jëfandikoo, di ñaan sunu boroom musiba yi ak balaa yi ak mbas yi ak jafe-jafe jamono yépp sama boroom musal nu ci te jëlee ko fi. Mu dégle nag ndigal yi, waxoon ma ne man naa ko jottali taalibe yi nga xam ne moom rek la ñuy déglu. Jox na leen ndigal ñu di ko jëfe, waaye nag mi ngi koy laabire nag bépp jullit ak fu mu fi mën a nekk. Loola mooy lan? Yéenti biir la. Ba ci jiitu mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gi ñuy wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, te tàmbulee ci yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafii ummatihi fil badwi wal xadari. Sëriñ bi nee na mi ngi ñuy digal na ni jàng xasida googu. Beneen ba ci topp nee na nañuy wird astaxfirullah al azim 1111, te jiital benn, teg ci fukk, teg ci téeméer, teg ci junni, te di ko def bis bu nekk. Ñetteel ba mooy nañ cey teg salaatu ala nabi gii: allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin adada ma fi ilmillah salaatan daaimatan bi dawaami mulkillah. Moom nag 100 lañ koy def ak 11, maanaam soo defee benn def fukk def 100. Ñeenteel ba booy ku ko mën na nga wut lem def ko ci ab kaas wala kuddu, jàng ca yaa allahu yaa raxmaanu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu 33 yoon. Ëf ko ca lem ga, ëf ko ca lem googee, jariñoo ko, maanaam nga naan ko, jox ci sa njaboot ak képp ku nekk ci kër ga ñu def ko. Loolu day ndigalal sëriñ be te yéene na ñëpp jàmm. Kon nan maase fonkat ndigal lool yi. Seen mbokk seen xarit Moustapha Bassirou Lo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.